Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Kontaan lool ci ni ngeen di àndee ak ñun ci xalaas, mu di suñu émission, suñu journal fait divers fii ci rajo Futurs Médias, lundi ba vendredi, indi xew-xewi jamono di ko waxtaane ci bépp fànn. Ma baaxoo ci ànd ak Ndoye Bane inspecteur, baaxoo ci ànd ak Aba, baaxoo ci ànd ak Passepartout. Tey nag sama ñaar ñoom mu di Bane ak Aba dañoo nekk ci yeneen yitte, waaye maa ngi ak sama waa ji Passepartout. Maa ngi lay nuyu bu baax.
Absent, absent, encore absent. Maa ngi lay ziar, Ndiaye.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Naka gàmmu gi?
Ah waaw, gàmmu nañ ko ci jàmm.
Alhamdulilah.
Gàmmu ko ci jàmm, di ñaan Yàlla fekk ay déwén yu bari.
Amin waay.
Waaw, di nuyu auditeurs rek internautes yëpp. Ndiaye, man gars yi dama leen namoon de.
Ah waaye gars yee la raw.
Ay laay.
Fait il faut que ñuy forcer gaañ ñu ñëw di def si xalaas. Ndax dafa bokk ci quotidien sénégalais yi léegi.
Xëy naa kañ, xëy naa lundi. Waaw, lundi moo ñëwoon naa, wax dëgg Yàlla.
Baax na, samay wax du ci bëri en tout cas.
Ñëw naa def rediffusion.
Ñi ngi ñaanal ñëpp gàmmu jàmm ak salaam. Lépp loo xamante ne ji wut nañu ko ci guddi gu màgg gi, bés bu sell boobu, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Ñu yàgg ko teewee ay at yu bare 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 bare. Nuyu waa Sénégal yëpp fu ñu mën di nekk, nuyu partenaires yi ñuy gunge ci xalaas, doore ko ak CCPS, mu di comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Nga xam ne showroom bi mi ngi rue Valmy angle Ngalandou Diouf. Am nañu benn place bu nekk rue Tolbiac angle Faidherbe. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, lépp lu ngeen soxla ci matériel plomberie, tuyauterie, sanitaire, demal ca CCPS. Lépp loo soxla ci matériel ay forage, ay pompage, demal ca CCPS. Ay spécialiste lañu ci ñuy représenté marque yi gën a mag, di jaay lu garantie, lu wóor te mucc ayib. Mooy comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Ñi mu yitteel, ñu bëgg a jëflante ak moom, duñu ko réccu. Nañ leen woo ci 77 517 98 29, CCPS 77 401 55 69. Green Card Sénégal moom it, waa Sénégal yépp bég ci ñoom, askan wi yépp kontaan ci ñoom, ndax mooy yoon bi gaaw te wóor ngir dem États-Unis d'Amérique. Ci naka da ngay tenter sa chance gagner Green Card Sénégal. Boo ko defee, bu dee da ngaa bëgg a dem États-Unis d'Amérique, soit da nga fa bëgg a jàngi, wala da nga fa bëgg a dëkk, wala da nga fa bëgg a liggéey, li gën mooy nga am ay këyit yu wér te wóor. Green Card Sénégal ci loolu la leen di taxawoo. Tenter sa chance ci point d'inscription yi nga xam ne moom lañ leen tegal, muy place Obélisque wala Foire de Dakar, wala nga woo waa Green Card Sénégal ci 77 027 22 22, 76 341 40 40, 77 027 22 22, 76 341 40 40. Mbindu mi nag ab diir bu néew a ci des, kon gaaw leen def ne seeni morom, ndax bari na ñu ciy tenter seen chance di ci gagné Green Card, di dem ak a dikk Amérique, di fa dëkk, di fa dund nu mu leen neexee. Ndax Green Card Sénégal compte société industrielle papeterie express du Sénégal, buñ ko waxee xel dem ci SIPEX, buñ ko waxee xel dem ci Cahier Espoir yi nga xamante ne ji bu rentrée scolaire gënee neex, Cahier Espoir bokk na ci li tax, ndax mooy cahier yi noppal élèves yi, cahier yi noppal parents d'élèves yi, cahier yi noppal jàngalekat yi. Cahier de qualité, couverture cartonnée wala plastique, mais également papier bi gën la ñu ko defaree, amul daray toxique. Loolu mooy Cahier Espoir, SIPEX di ko liggéey. Société industrielle papeterie express du Sénégal, distributeur exclusive yu Cahier Express yi, yu cahier kon Espoir yi, moo di Hello Partenaire bi nekk immeuble Le Forum en face université Cheikh Anta Diop de Dakar, mais également librairie papeterie Mohamed bi nga xam ne moom moo nekk Bourguiba, wala bi nekk LPM bi nekk Sandaga, am na bu nekk Colobane, am na bu nekk Tilène, Kër Massar am na LPM, Kaolack am na LPM, Mbour GBS moo fa am, Kaolack également am na beneen GBIS. Képp koo xam ne bëgg nga ci ay leeral, fourniture scolaire boo soxla, matériel bureautique wala informatique, jokkol ak waa ñi nga xamante ne ñoo di librairie papeterie Mouhamed ci 77 633 21 24, 77 571 07 22. Li dàq sax mooy boo bëggee xam liggéeyu waa SIPEX ak ñi ñuy liggéeyal, defal www.sipex-sn.com. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas, di leen remercier bu baax a baax, moo di fromage L'écran. Nouveau fromage de L'écran est à votre disposition, mu di fromage boo xamante ne ji riche et onctueux pour les petits et les grands, enrichi, ñu enrichir ko calcium, vitamine A ngir croissance su xale yi, mais également vitamine D, mu baax ci xale, baax ci mag, baax ci màgget. Lépp loo bëgg ci fromage, lépp loo ci séentu, am na ci fromage L'écran bu bees bi. Boutique boo dem mën ko faa fekk, laajte leen ko, dee leen ko boole également ci goûter xale yi, fromage L'écran. Passe-partout.
Ndiaye.
Ay ca ñu doxal.
Ndiaye. Xalaas bi de compliqué na, compliqué koo xamante ni.
Dégguma.
Xalaas gi de compliqué na, compliqué koo xamante ni. Ndiaye. Nuyul ma dawalkatu ambulance yi.
Yow passe, duñ dem ci xalaas bi. Luñ xew, luñ xewle?
Daa am benn question moo bëggoon posé kat.
Lu xew ba jàmm la?
Ndiaye, autoroute Ila Touba.
Waaw.
Ak Eiffage bi. Lan mooy seen différence?
Parce que maa ba ñu dugal ci yu compliqué yooyu.
Ah déet.
Lu xew wax ñu.
Ambulanciers yi nee nañu ñoom bu ñu jaaree feneen fu dul Ila Touba du ñu fay. Mais bu ñu jaaree Ila Touba dañ leen di fay loo.
Waaw, maanaam dañuy fay péage bi.
Waaw, loolu nag la ñu bëggoon laaj, question la bu ñu posé.
Ah, xëy na fii ak suba dinañ ci am. Man day loolu wax dëgg fa Yàlla am li tax ump na ma.
Naa ci wut élément.
Li tax daal ump na ma, xam naa daal am na ci ñoo xamante ne ji ñoom soit genre convention la ñuy am ak ñoom. Nga xamante ne ji soit c'est annuel, soit c'est mensuel, je pense noonu lay demee. Mais lu tax moment trajet boobu la ñuy fay, nañ ci def ay gëstu ba xam. Ñoom waxuñu leen lu tax ñu leen koy fayloo.
Waxaguñ leen ko de, moo tax ñu ñëw fii ci xalaas bi nag.
Ñoom daal nee nañu toogee Buñ toogee ci autoroute à péage bi du ñu fay péage yëpp.
buñ leeree. Du ñu fay péage.
Mais bu ñu xasee ba dugg ci Ila Touba gi.
Dañuy fay.
Dañuy fay.
Waaw.
Xëy na dinañ ci am yeneen détails yu gën a leer, comme ça ñoom it seen xel mën a dal.
Ndiaye.
Waaw, passe.
Kañ la fi gëjoon? Vendredi. Xam naa ne xalaas bi am na ñu bëri ñoo xam ne xëy na xaw nañ ko fàtte.
Mooy ci ban?
Mooy bi fi jàll keroog, xale bu jigéen bi wax ni papaam moo ko sacrifié.
Waaw.
Dañuy def benn rappel bu ndaw rek, bu quelques secondes.
Lal dafa am kon dafa am lu ci dooleeku.
Papa ji mooy wax tey.
Mais ñu fàttaliku li woon keroog.
Ñu fàttaliku li woon vendredi.
Ay ca.
Doog leen jox papa.
Bismillah.
Ñëw.
Li xew daal mooy kii mu ngi nii, rab yi da koy dugg ne yow yaa ko posone. Waaw, moom mu ne bokku ci.
Te gis nga bu andee benn garab pour kàddu, je n'accepterai pas. Xale bi du jël benn garab. Certes, dama koy dugg ko sonal, mais doo ko rey.
Yaa ko yéen a ko Binta doo wax ma.
Certes. Bataille, une vraie bataille. Oui.
Tu as bien commencé.
Une vraie bataille, ça.
Tu as bien commencé.
C'est une vraie bataille.
Ñii amoo droit Kan da ngay ñëw wax.
Waaye nag ma xamal la. Yëngal karawaanam bi waaye tu vas le regretter. Man de du ma wax, man sama yoon du ma ci wax de, waaye yëngal nga.
Lii bokk na ci li fi jàlloon vendredi.
Xaw ma ne ci ñoom ku ko ci yëngal nag.
Waaw.
Mais kër ga yëngu na de, Ndiaye.
Mooy xale ba am ay rab.
Waaw. Papa ji wax na.
Moom ki ñuy tuumaal ne.
Moom mi ñuy tuumaal ne moom moo sacrifié doomam.
Waaw.
Wax na.
Lu mu wax?
Li nga xamante ne moom la yaay ji, moom la yaay xale bi wax. Weddiwu ko, comme quoi que ni rakkam moom moo ñëw foofu fa ñu dëkk, posé na ñetti doomam.
Maanaam papa ji.
Waaw.
Rakkam ci boppam.
Seen bàjjan.
Ah, jigéen la.
Waaw, moo ñëw posé na ñetti doomam.
Lu tax?
Nee na ci li mu wax.
Waaw.
Dafa amoon problème ak yaayu jabar ji.
Ak yaayu jabar ji.
Waaw, ñoom ñëpp ay mbokk lañ, ñoo bokk dëkk ba ñu jógee. Donc problème bi ca kaw la wàcc ba ci doom yi.
Ko papa ji ci boppam moo wax lool.
Papa ji mooy wax. Ndiaye, déglu première partie papa ji.
Samay rak yi ma bokkal baay ñoo ko duggoon. Ñoo defoon ngente sama kër. Ñoo tuddee ma doom bi. Ndekete dañoo defoon programme, ñëw indi lekk jox ko sama ñetti doom ci biir kër gi. Léegi nag ki ko def sama rakk bu jigéen, ñoo bokk benn baay mais bokkuñu yaay. Léegi nag ci début bi ñëpp ñi doon dugg ci biir sama doom bi, képp ku ñu jàpp suñ ko laajee kan moo la fi yebal, day naan diw moo ma yebal. Te ñoom yëpp benn tur boobu la ñuy joxe, mooy sama rakk bu jigéen boobu. Dem dem ba Yàlla def ñi ñu doon yónni daa mel ni jeexoon na. Après ñoom ñu commencé di ñëw, maanaam sama rakk boobu ak benn rakkam bu góor nga xamante ne man maa ko formé, ak seen yaay bi nga xamante ne seen yaay daa nekk kooku moo ma yar, maa ngi ko tuddee sama doom bu jigéen bu mujj bi sax. Léegi ñoom ñetti ñoo doon ñëw, kii dugg, kii dugg, kii dugg, ñu koy bokkoo. Soo déggoo biir bi da nga yaakaar ne ay mel nii ñuy dëbb, ñuy dëbb si sama biir doom bi. Affaire bi sonnal ma, mënumaa wax parce que sama njaboot la. Léegi nag fu ñu ma tegtal ma am yaakaar ma dem fa, te fu may dem damay ànd ak sama soxna. Fere naa ci déjà, fere naa ci lu ëpp 3 millions, mais sama jabar xamu ko parce que dafa tàng, bugguma mu xam. Chaque fois day wax naa ne man damay yàq sama xaalis nii nii, wala damay complot ak sëriñ yi parce que sëriñ yi sama xarit lañu, nangam nangam. Bien vrai am na ñoo xamante ne sama xarit lañu, mais am na ñoo xamante ne nekkul ñoo sama xarit, xaw ma leen woon, mais samay xarit moo may boole ak ñoom. Parce que ki ma njëkk dem njaareem la, kooku sama borom saret yi ñoo ma boole ak moom.
Ñoom ay séeréer lañ, waa Njaareel lañ, dañuy takk seen saret ñëw di liggéey ci man. Bi ñu yegee sama métit bi nag, ñu expliqué ma, ma ànd ak ñoom seen dëkk. Yaa ngi dégg? Donc foofu la ñu tàmbalee affaire bi ci faj bi. Ñu faj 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 faj, affaire bi xawoon changé, mais bàyyiwul. Yàlla def ñu amaat keneen ko xamante ni si dëkk bi ma dëkk fii, kooku Pul Fuuta la, da doon mocc, day mocc. Même bu nit ki dawee duggee sama doom dawee, da koy woowaat, di ko woowee ay aaya alquran. Kooku bu ñëwee su ko jàppee da koy laaj kan moo la fi yebal, kan moo la fi dugal ak lan lañ la fay. Day wax benn tur bi lay wax.
Mooy sarak.
Mooy tur sama rakk boobu bu jigéen boobu, elle est à Dakar.
Mais léegi sarak bi nga bokkal benn baay.
Waaw.
Yow lan nga yaakaar ne moo tax mu war a posone yow sa ay doom?
Chaque fois bu ñu ko laajee moom day wax naa ne bëggul sama jabar, parce que sama jabar mosoon na jote ak seen yaay Fuuta ak Guinée chez nous. Coow li ne kur foofu tam beneen histoire la. Léegi nag dem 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 ba ñu demoon ci benn fajkat ci wetu lycée bi sama doom bi di jàngee, lycée Demba Diop. Dem naa ba këram parce que moom moo nekk di jaxase sama famille. Moom moo nekk di bëgg a tas sama jabar, tas sama sëy.
Mooy sa rakk bi.
Yaa ngi dégg? Non, kii fajkat boobu dem naa ba këram 3 heures presque 15 maa ngi foofu.
Lan moo tax nga ne moom moo bëgg a tas sa famille?
Parce que moom moo dugg si di wax si sama jabar ne ko moom li mu gis si man dafa mel ni li feebar sama doom bi yépp man xam naa ci dara. Loolu la ko njëkk a wax. Mu ne man dama yore ay yax, yaxu nit. Loolu saa wax na ko, affaire bu ma perturbé la. Billahi wallahi taala, lu ma perturbé. Man ma am sama doom légalement te Yàlla tax ma tuddee ko sama yaay, yar ko ci yaru diina bee ma am mu am moom 18 ans, hein, lii dab ko. Man fu ma am yaakaar man ko fay yóbbu pour faj ko. Je perds mon argent, je ferme mon magasin fi may amee dépense, di kirti kirti, di def lu ne, kenn dimbaliwu ma ku dul sama borom. Léegi ma gis sama jabar mu ngi léegi toppatoo ay waxu kooku. Man mi dund ak moom 19 ans, 19 ans, muy déggul waxu kooku.
Léegi am na aussi beneen point boo xam te ne dañu ko soulever.
Waaw.
Ñu ne comme quoi lan moo tax ñoom ñuy wax loolu.
Waaw.
Mooy ni papay xale bi dafa yor ay xàmb. Am na sax ku ci dem ba ne yor na bopp golo ci biir kër gi.
Allahu akbar, allahu akbar, si subhanallah. Lu ne wax nañ ko parce que nee nañ sax damay summee ko di julli. Te loolu yëpp c'est haram. Illahi man.
Papa ji moo wax lii.
Papa ji moo wax lii, Ndiaye. Ci wax ji yaa ngi dégg, parce que dañoo waxoon dafa yor ay xàmb, yore bopp golo.
Waaw.
Moom nag nee na loolu amul.
Waaw, ni mu ko weddee sax de dafa dëgër.
Mais ci biir wax ji.
Waaw.
Dina dem ba benn moment muy expliquer waat le pourquoi mu yor bopp golo.
Ah, yor na ko.
Yor na ko.
Nangu na Nangu na ne yor na ko.
finalement yor na ko. Déglu deuxième partie.
Ah déet, mais.
Xam naa nag def naa erreur. Erreur bi ma def mooy bi may jënd kër gi fii, amoon na ñaari guy yu ndaw. Demoon naa wuti autorisation service eaux et forêt, ma am ko. Après ma ñëw ordonné nit daggal ma leen avant may commencer travaux yi. Loolu moom xam naa loolu foofu peut-être def naa fa erreur tuuti quoi. Gis nga, dinaa la nettali aussi beneen affaire. Waxu bopp golo boobu mu wax. Xam nga xamoo ma, xamuma la. Mais billahi bugg mu leer moo tax ma lay expliquer. Bopp golo boobu nekkul sama jabar def ma koo bettee. Man avant ma koy dem jënd ji wax naa ko ko. Dañoo amoon dëkkandoo boo xamante ne day dimbali waate ñu feebar ci wàllum commerce, ci wàllum bu mu munta doon, soo ñëwee moom dina la ci dimbali. Man laajuma ko, ab joolaa la, dëkkandoo la, moom moo ma ne woon demal ut ko ma dimbali la pour sa commerce. Yaa ngi dégg bu baax li ma lay wax.
Mooy bopp golo bi.
Waaw, billahi wallahi taala, loolu mooy loolu. Man su fekkente ne waxuma ko ko woon, fekke moom dafa jékki-jékki rek gisee ma ak bopp golo, kon loolu waroon na koo jaaxal lool. Loolu waroon na ko xam ne, waroon na xam ne lii c'est quelque chose, lii c'est quelque chose.
Maanaam est-ce que yaakaaroon da ngaa dem di ñaanlu ji, maanaam di comme li la kooku doon ñaanal ci bopp golo ak yooyu noonu, xëy na ñu sacrifier xale bi te yëguloo ko?
Non, loolu du am. Kooku xamul samay doom. Oustaz bi ko doon mocc sax, mocc nañ ko fii presque lu toll ni 7, 6, 6, 6, 7 mois. Mais instant bi dafa jël beneen tournure parce que moom jàpp na li ko ab doon wax. Di ko naan man damaa yor lii, damaa yor lii, gis na ne feebar Mariama bi yëpp man xam naa ci dara. Ni ma ci xamee dara mooy parce que fépp fu muy dem man maa koy yóbbu. Lépp lu ñu may wax dinaa ko xam. Parce que nee nañ ma ku tudd sama rakk boobu moo ko def, moom moo leen jox lekk ci ngente boobu. Pour vous expliquer clairement, moom moo tibb assiette ceeb yegg ci kaw jox sama ñetti doom yi, nee leen dem leen seen biir néegi ngeen lekk. Léegi xoolal ma ñaawteef boobu ci kër goo xamante ne du sa kër, Kër goo xamante ne ñi nga jox lekk seen yaay yaa ngi foofu. Lan moo tax ngay soucier wu si doomam alors que yaayam mu ngi foofu, papam mu ngi foofu?
Mais léegi yow aussi ah.
Waaw.
Sa rakk bi nga bokkal benn baay bu ñëwee jël loolu def ko say doom. Nga dem ba xam ko.
Waaw.
Lan moo tax nga toog rek banque say loxo noonu rek toog seetaan?
Defoon naa politique ba mu ñëw fii, Yàlla def bi mu ñëwee boobu sa rab bi moo ko imposé ba ma passé téléphone bi benn suñ benn mbokk foofu ku jege sama rakk boobu ku takk rakkam saa bu jigéen. Léegi bi kooku ñëwee fii kurus la ñëwee, man mosuma ko woon gis ak kurus na wax dëgg Yàlla. Parce que benn at moo nekk sama diggante ak moom. Léegi bi mu ñëwee benn dimanche, samedi la bëggoon ñëw ci ngoon, ma ne ko non non, na xaar ba suba parce que bëggumoon mu ñëw fanaan fii. Comme tuuram feeñ na fii, feeñaat feeñaat, dégâts yi am affaire yooyu noonu. Ma ne ko léegi xaaral ba suba nga ñëw. Mu xaar ba dimanche bi mu teel a ñëw. Bi mu ñëwee sax sama waa kër yeewuguñu. Ma teye ko ci magasin bi ci benn chaise. Mu ngi yore kurus wir duwul sax, mu ngi téye benn pion. Yàlla def sama njaboot bi yeewu. Ma ñëw vérifier, après ma ànd ak moom dugg. Bi ñu yégee ci kaw toog ci salle bi, ci la sama jabar dem ci néegu Mariama ki feebar ne ko ki nga woowoon ñëw na. Waaw, ki nga woowoon ñëw na. Xaw ma lan la ñu wax foofu. Après li koy dugg dugg ko, mu soog a génne jàkkaaroo ak bàjjenam. Kooku dafa indaaloon benn mbuus fruit, mu joué, dafa njëkk joué mbuus fruit bi. Mbuus fruit bi mu ne ko non, nan n'a pas besoin, soxluñu fruit li, kenn du ko lekk. Après mu commencé di ko naan madame Karamoko, madame Karamoko, commencé di ko wax, di wax ci yaay kooku.
Ndiaye.
Daf mel ni histoire bi daanuwul de.
Daanoogul de.
Wax déet paas bu ñu def nii waay.
Ndiaye, lii compliqué na.
Waaw, mais mi ngi woon, mi ngi leeral nag.
Mi ngi leeral, mais mi ngi leeral lu compliqué.
Mais mën nañ ko dégluwaat.
Déglu.
Léegi ñiy feeñ sama dugg sama doom nee nañ sax kër gi ma tabax seen xaalis laa ko tabaxee.
Ñoom jinne yi.
Kenn naa resi ah.
Jinne yi ñooy wax loolu.
Waaw, jinne yi dem nañ ba sama diggante ak sama jabar, ñu ngi toog ñun ñëpp, ñu ne dinañ fexe sama doom yi bañ ma. Ma ne leen man yan leen lan laa leen def. Am naa 56 ans, lu ma amul ba tey te sama benn cër manqué wul. Je travaille même les dimanches. Lan moo may jaral may def lu mel noonu? Lan moo ma koy war a jaral? Am naa lu may suturaal. Te su fekkonte ne man nee naa sama jabar sax avant ma koy takk, man déjà feexoon naa parce que j'étais déjà millionnaire. Je suis né travailleur, je suis né travailleur, j'ai travaillé très dur dans ma vie. Man sama diggante Yàlla, man xawma sax luy xamb. Dama xamoon ban lan mooy xamb sax, lan la war a doon, garab la wala dama xamul lan mooy xamb.
Am na tam beneen fee bu ñu wax.
Waaw.
Après bi ñu daggee guy yi.
Waaw.
Am na ñu fa ñëwoon di jàng foofu, di jàng fa ay alxuraan yaakaar naa.
Waaw, kooku tam wax naa ko. Kooku ay kilifa lañu.
Taal fa ay sondel ak yooyu. Léegi sondel yi ñu doon taal pour lan la woon?
Non, man foofu xam sama xam-xam sorewu ci. Man dama musa gente paa bi rek. Ñuy toog nii mu may ñaanal. Man ma expliqué ko. Balaa ma koy expliqué, fekkee expliqué naa ko ki tax ma xam ko sax benn paa séeréer tamit. Après Yàlla def bi ma expliqué 2 jours après, troisième jour bi paa bi ma gentoon mu ñëw. Ñu nekk sama wetu place fii ci biti. Ñun ñett. Ma ne ah, comme tombé na nii, kii waxoon naa ko gente bi ma gental imam bi, bàyyi ma expliqué ko moom tam mu xam ko. Ma ne ko voilà, Yàlla def na ñun ñett ñoo fi nekk, musoon naa laa gente, waxoon naa ko sa xarit bi, ma wax ko ci li ci lan laa ko gente. Su ma ko gisoon, est-ce que du ma ko laajee xel? Ma ne comme man xam naa ne Yaasin bari na ay njëriñ te Yaasin lañ ma wàccaloon te maa ngi assisté chaque buñ jàngee ba toll ci benn mubinun ñu taal benn buusi. Man sama xel newoon na ma est-ce que comme sama jabar insisté na noonu ndi daan loolu cirque la, est-ce que man duma dem ci paa bi laaj ko sama xam-xam yeggul ci lan moo taxoon ñuy taal chaque fois bu ñu yeggee ci mubinun ñu taal benn buusi.
Ñu taal benn
Sama xel demoon na ba di ma ne war naa dem laaj loolu.
Wax nga dëgg, yëf yi jaxasoo na.
Ndiaye, lii moo tax mbir mu compliqué nag.
Non, yëf yi jaxasoo na. Nee na ci biir waxam. Bon, avant sûrement xam naa ne dina bi mu ko laajee paa bi lu ko paa bi tontu. Mais avant ñuy yegg foofu, ci biir waxam damay dégg mu naan jinne yi ne ma, jinne yi nee nañ, jinne yi nee nañ. Moom nu mu xam nu mu def ba xam li jinne yi wax, day wax ak ñoom.
Day wax ak ñoom parce que jinne ji dafay dugg xale bi.
Mooy doom ji.
Waaw, su ko duggee nag ci lay wax. Jinne ji day wax ak ñoom ñuy dégg.
Noonu la ñuy xamee li jinne ji di wax.
Waaw.
D'accord.
Bu jinne ji duggee day wax yaa def nangam, diw moo def nangam, diw moo def nangam. Léegi nag moom ci biir wax ji yëpp nee na moom dafa jàpp ni erreur bi mu def mooy ba muy jënd kër gi ñaari garabu guy yu mu fa fekk. Mu dagg leen.
La daaneel.
Waaw.
Waaw, loolu it mën naa nekk de.
Moom nee na loolu dafa jàpp ni erreur la.
Yii parce que guy ak daqaar boo leen foo leen fekk ba bàyyi leen.
Ñaari garab yii.
Amoon nañ garabu guy bu ngand suñu digg koñ. Hee Njaay, pa pareegul de, balaa ba si garabu guy gi.
Waaw.
Nañ déglu pa ba mu daaneel.
Léegi ma ne ñi doon jàng si kaamil bi.
Waaw.
Doon taal sondeel yi ak doon. Ak yoroon karaw la, xaw ma karaw lan la.
Non, yoruñu karaw, loolu elle a inventé ça. Xam nga fi ñuy jàngee kaamil bi déjà moom mooy li ma la wax, dafay soupçonné. Déjà ñoom yegoon nañ ci kaw. Yegoon nañ ci kaw, après léeg-léeg di wàcc di jël ndox, affaire yu mel noonu. Mais fi ñuy jàngee kaamil ñoom toogu ñoon foofu, ci salle la boo xamante ne benn moquette laa fa tegoon, amul saa fa tey, foofu lañ nekkoon. Te moom paa bi ak ñetti doomam la.
Boppu golo bi yaa ngi ko yor ba léegi?
Allahu akbar. Boobu si boutique bi ma jógee ñëw fii la laa ko bàyyi ak poubelle bi yëpp ñu sànni ko, parce que fii ma nekk nii déjà def naa fi 9 ans. Te loolu musul ñëw dugg fii sama diggante ak sama borom, musul ñëw dugg fii, wax naa ko waxaat ko ko.
Mais yow instant bi jinne ji mi ngi wax ak yow?
Hein?
Jinne ji instant mi ngi wax ak yow?
Bon, xam nga instant yi nii léeg-léeg day daanu fekk man maa ngi ci suuf. Géej naa daanu sax fu mu ne nii, géej naa daanu parce que daanu yi sax léegi métteetul noonu. Bi may mujj wax ak moom sax daanaka xaw nañoo xeex sax, parce que sama doom bi da doon sànni loxo yi ba tuuti mu gaañ boppam ci buntu bi. Ma téye ko nag avec toutes mes forces pour mu bañ a gaañ boppam. Lu dugg sa doom, lu dugg sa doom, di ko wiccaxloo ay loxo muy door ay buntu. Xam nga loolu boo ko téyewoon mun naa gaañ sa doom. Après moom mu génne dem yoonam. Mu ne ma naa ko bàyyi parce que moom moo doole. Ma ne ko non, ëppoo ma doole. Après ma jël ko teral ko ci lal bi. Yaayam nag commencé di naan man damay xeex ak jinne, affaire yooyu noonu.
Léegi situation bi nii bi noo ko jàngatee? Li dal sa doom bi ñu koy teg sa kaw ni yow papam yaa ko sacrifié.
Sama jabar, sama jabar, billahi wallahi, même bu ma amee garab, bu ma amee garab sax, doom bi war a sangu, moom mu ne soxna si day naan lii piège la, lii sa xarit, ñi saay xarit lañu, da ngeen complot pour ñu fi nekk noppi. Mu jël garab bi mu tuur ko. Fekk man fu mu ne nii sama famille mu ngi tas. Je suis un grand responsable. Je travaille avec beaucoup de personnalités importantes dans ce pays et même hors de ce pays. Mais bari wu ma wax, ñu bari xamuñu man sama côté yaay sax, sama mbokk côté yaay yëpp kenn xamagul. Demuma ci kenn wax leneen. Maa ngi jàpp ne rek incha Allah rabbi Yàlla du ma seetaanee nii.
Xalaas. Dégg nga Ndiaye? Ndiaye, lii xam nga lu tax muy comme muy jafe lijjanti. Waa ji bu jigee dem pour wuti garab pour doomam, bu ñëwee jabar ji day bañ ñu laal garab gi ndax danaan complice la ak sëriñam muy dem.
Mais ndax xam nga loolu rab bi sax mën na koo def.
Moom waa ji ci boppam. Ndaw sa sëriñ ba muy dem danaan ko sa jëkkër mooy def lii sa doom.
Moom te ñoo jaay kër gi te génn.
Léegi nag Ndiaye, am na benn question moo la bëgg a laaj. Comme yow ci wàllum diine jeeg yooyu. Wàccee kaamil ak taal sondel, man bi ma juddoo ba tey maa ngi koy doog a dégg, bien que nag suñu jàng sorewul noonu. Mais maa ngi koy doog a dégg. Suñ daan wàccee kaamil, bu ñu tollee ci comme ni mu wax ci benn mobile, da ngay gis ñu sujjóot. Mais taal sondel boobu tamit war nañ koo lijjanti de.
Léegi yow man nga bëgg ma tontu la ci.
Waaw. Oustaz Mouhamadou Ndiaye.
Déet waay, déet waay, paas man kay danga may laaj ci lu ma xam. Kat man musuma ko gis déjà pour commencer.
Waaw.
Ña koy def xëy na bu leen laajoon luñ ci jublu. Ak moom ba muy wàccee lu kaamil lu en tout cas daal li ma xam mooy alquranul karim sell na sell goo xamante ne ji deesu ko caaxaane. Am njàngam ni ñu ko santaanee fa lañ ca war a yem.
Bopp golo ba.
Waaw, mais kooku wax na la ni mu yoree bopp golo. Moom ay erreur la dajale. Jàng alquranul karim, wàccee kaamil, di taali sondel. Dem dëkk ci kër fekk fa yu guy nga daaneel ko.
Waaw.
Yore bopp golo moom yim boolee bari moo tax lii dana ci waxaat de.
Ndiaye, xam nga Maraba Yaasa? Maraba Yaasa xam nga ko?
Déedéet.
Ñun ñi dëkk Thiès xam nañ Maraba Yaasa.
Ah.
Waaw, ñu nag histoire, suñu histoire ak guy dafa yàgg.
Ah.
Suñu histoire ak guy.
May ma histoire bi ba suba, allo président.